Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi fi teew yëpp, ci wuy si yitte ji nga xam ne ci njëkk day yitte Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha li tax mu yitteem fii, Cheikh Mouhamadou Bachir mu sëñ Abdul Xaadir moo toppatoo suuf si kem ni ko wayjur yi mu daan defee, dem ci àll gor ko ngir bëgg faa xeet li jullit ñi. Ku ne xam na ne suñ kilifa yi, ku ci ne fa ay toolam nekk ba mu koy wut, wut teraanga rek taxut ñu di ko wut, ndax koo xam ne foo nekk la nga mënta ñàkk di la fa fekk, sooy wut àll bu mel nii di ko gor, bëgg a xeetali doomu aadama yi rek moo tax, ak bëgg a suqali koom-koom réew mi. Ndax bu réew mi amee koom-koom rek, kenn ku ci ne am nga ci wàll. Te sëriñ bi li mu daan dénk mooy bi ci njëkk mooy ñuy jaamu Yàlla, bi ci topp mooy ñuy liggéey. Kon loolu bëgg a dimbali nit ñi, bëgg leen a wutal ngërëmul Yàlla ak bëgg leen a wutal teraanga yi tey moo tax ak ëllëg. Cheikh Bachir mi itam loolu mu ñëwoon fekk way jur yi mu nekk ci rek, loolu la yeesalaat, tax mu wut suuf si, yëgal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu jox ko tur wi, tudde tool yi Hisnul Abraar. Cheikh Mouhamadul Mountakha itam ci yitteel gu ko liggéey bi yitteel, ci la ma jël man mi yónni ma ci Cheikh Mouhamadul Bachir ci luy tax liggéey bi sotti. Mu yónni ma ci moom ay teraanga yu ñëw ci liggéey bi ngir bëgg liggéey bi rek mate sëkk. Cheikh Mouhamadou Bachir sax moom bëggutoon sëriñ bi def ci dara, waaye yéene jëm am ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ñeewant googu moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha itam am ci moom. Ndax bi ma yónnee ci moom ba noppi itam dama jox ndigal ci ne nan soññi waa dëkk ba, ndax Daaru Minam Saloum dëkki sëriñ Mountakha yi, Daaru Minam Saloum moo fi gën a jege. Ñoo ngi sant nag mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi bàyyi seeni liggéey, bàyyi seeni nekkuwaay, ñëw ci wuy si Cheikh Mouhamadou Bachir ci liggéey bi. Ñu ñaan Yàlla mu nangu seeni jëf, kenn ku ci ne aajo jëm fi indi suñu borom fajal ko ko. Kon nag Sëñ Muntaxa moom ku ne xam na ne lu muy dugg lu ne yéene waaleel na ci ñëpp, yéene waaleel na ci ñëpp. Loolu moo tax ginnaaw man xam naa yéeneem ci liggéey bi, ndax jëfam jëf daa bokkut ak wax, te jëf la ci tàmbulee. Door noo digal ñu soññi njaboot gi ñu àndandoo ñëw ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, Ousmane Ndaw lañ may wax, man nag jëwriñu sëñ Abdou Karim laa mu sëñ Fallou borom Makarimal Akhlaq, waaye dañoo bokk ak jàmbaar ji nga xam ne muy sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne leeru sëñ Moustapha Bassirou la te mu féetee Saloum Kaffrine, moo ñu jox ndigal ñu ànd ak moom ñëw ci liggéey bi tey, liggéeyu sëñ Bass Abdou Khadre bi, waaw, ci ruuj mi. Waaw. Xanaa am mbégte rek, xanaa kay ab murit dafa fekk ne sa sëriñ su la soññee ci liggéey bu mel nii, dañoo yéene rek dimbali ñu ak ndimbal dong la ci jublu, moo tax ñu am ci mbégte lool, fas yéene ànd ak moom ba liggéey bi jeex su ànd ak dogalu suñu borom.
Ndongale mi ngi tudd Abdoulahi Badiane moom Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré. Mbooloo mi ñu àndal ñëw fii, mbooloom Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré Moom Serigne Abdoulahi Mbaye Kéré, moom Serigne Makhtar Mbaye Kéré. Soobu ci liggéey bi ni ko Serigne bi bëggee rek, ñu fas yéene doxale ko noonu, mooy gaji geer yi, déjjati ëkk yi, leeral ko ba mu leer ni mu kem ni mu ko bëggee. Noonu la ñu sababoo ñëwee. Pastef rek, ndax ñun amuñu ak bëgg ak bañ. Li sëriñ bi bëgg rek, loolu mooy sunu bëgg-bëgg. Li sëriñ bi bëgg rek mooy sunu bëgg-bëgg, te sëriñ bi ko jox ndigal it, liy bëgg-bëggam mooy ñu ñëw defaral ko tool yi, te amuñu ku ñuy déglu ku dul moom mi di Cheikh Abdoulahi. Waaw, ndigal pas-pas boobu rek it moom la ñu am ngir ni ko sëriñ bi wóoloo ba teg ko loxoom ci loolu, ñu ñëw jëfale ko noonu rek. Loolu mooy pas-pas bi. Waaw, liggéey bi rek, buñ fi dee dëkkit nag, dañ fiy dëkk di ko liggéeyal. Waaw, incha Allah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.